Jalaaw.
Waaw, léegi problème bi fan la kon? Fan la, fan mooy metti ñu jëm ko faj benn yoon, avancé quoi, parce que il est temps ñu gis benn artiste boo xam te il est de Jalaaw di évoluer si biti, ñu koy dégg fépp.
Il est temps. C'est-à-dire Jalaaw amuñu jàppale, jàppale ñu seen i doom.
Jàppale ñu artistes yi quoi. Mais en tant que artiste, est-ce que da ngeen war a toog di xaar ku leen jàppale pour ngeen? Bien vrai que xam nga musique dafa laaj ñu lay jàppale, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi si biti tey, ñu ngi tàkk, mais dañ ko dem ak seen moyen di bon, dina metti, mais da ngeen koy xesal. Bu fekkee da ngeen di xaar nit jàppale leen pour ngeen génne, pour ngeen exporter seen li ngeen di def, dina metti de.
Gaa yaa ngi koy def, ñun ñu ngi gérer li ñuy gérer avec nos moyens de bord. Mais bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, muy fii muy Dakar, ñi ngay dégg ñii ñëpp, am na ñu ne suuf teel leen quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire tey yow imagine, ñu waxante dëgg de, tey boo fi doon teg benn méga concert, c'est-à-dire ah nga délégué ko ay nit, ah nga dem, pourtant doomi Jalaaw lañ. Tey boo génne woon lu ñuy wax diw suñu rappeur la, diw suñu doom la quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire C'est-à-dire ah mais kala nga naan naam ne fa quoi.
Fierté lay doon sax.
C'est-à-dire nit la mu ne nga koy jàppale ba bu ëllëgee yow nga am droit pour wax Jalaaw ah seen ay doom yu mag yi fi ne, Yàlla dimbali leen, ah gestu ñu seen ginnaaw quoi.
Jàppale wu ñu xale yi quoi.
Voilà, nañu waxante dëgg quoi.
Kon yow daal booy analyser problème bi fi mu nekk, li tax ba léegi mënu leen exporter hip hop bi, su côté jàppale da nga koy sëkk quoi.
Ci côté jàppale bi benn, ñaar, ah mooy que ne ñu ngi def lu ñu mën. Mais xëy na bés bu Yàlla dogalee ne loolu dina am, dina am quoi. Mais booy ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan.
Pour génne.
C'est-à-dire xam, soyez raisonnable quoi, li fi nekk nañ ko teg quoi. Xam man nekkuma fi ah pour kenn, ñun ay porteurs de voix de voix la ñu. Pour Jalaaw, pour Dakar, pour Sénégal, pour Afrique, pour àdduna wërngal këpp.
Si si.
C'est-à-dire li fi nekk nañ ko teg quoi. Suñu njiit gëmuñu nu. C'est-à-dire xam nga ñi Yàlla jox ah gestu ñuy baadoole yi. C'est-à-dire ah ñi war a gunge seen jeunesse, ah gungewuñu seen jeunesse. Wax jee fi ne, li fi nekk nañ ko wax te dee. C'est-à-dire Jalaaw a besoin ah de ses fils. Xam Jalaaw dafa soxla sa ay omam ñi xamante ne Yàlla dimbali na leen ñu gestu doomi Jalaaw. C'est-à-dire xam parce que bu ñu waxantee dëgg nag neexul. Tey yow kenn mënoo dem ah sans l'appui des autres quoi. Bon, li fi ne nañ ko teg quoi.
Effectivement.
Booy Jalaaw am na lépp, amul ressource booy seet si àdduna te amul Jalaaw.
Mais est-ce que da ngeen di yem si yoon boobu rek que ne jàppale ñu leen, xam nga élus locaux yi jàpp ñu si ñi nga xam ne war nañ ci mën a jàpp ñu, est-ce que da ngeen di casé wu foofu noonu rek ba yemale limiter seen ay opportunité de réussite? Est-ce que gisu leen ne war ngeen exploiter beneen moyen, xam nga contourner élus locaux yi, contourner ñi nga xamante ne ñoom ngay woowee borom doole yi, à ce que ngeen jéem a atteindre seen objectif?
Ñun ñu ngi ci sens di dem quoi. Xam nga am na loo xamante ne nag lépp mënoo ci dugg ba ci sës si quoi. Xam lépp wax lépp baaxul quoi. C'est-à-dire mais ñu ngi suñu yoon. Xam muy Jalaaw ak fu mu mën a doon quoi. C'est-à-dire man maa ngi Jalaaw, maa ngi Casamance, maa ngi Abéné. C'est-à-dire xam bon donc musique bi may def ah pour Jalaaw la, pour Dakar, ah pour Casamance, pour Sénégal, ah et ensuite ah pour Afrique ak pour àdduna quoi.
Waaw, léegi waxtaan naa si artistes yu bari, ku fi ñëw damay jéem a aborder si point boobu. Amaana bés dina ñëw ñu dégg ñu pour jàppale ñu ci loolu. Mooy ñun xamante yéen ñi xamante ne yéen a nekk ci milieu bi di évoluer, ah artistes yi, ñun tamit ñu ngi ci seen ginnaaw di pousse naan ni si ñu ko mënee. Mais comme ni ma ko faral di ko waxee rek, jour moom buy évoluer, il va falloir mu am terrain boo xam ne fa lay évoluer. Yéen ngeen nekk artistes yi nekk fii di évoluer, mais ba léegi gisuñu benn milieu boo xamante ne ni ñu ne fii nii artistes yi Jalaaw yi bu ñu bëggee am concert wala bu ñu bëggee def des trucs de ce genre, fii lañ koy def, benn centre culturel boo xamante ne ni c'est réservé exclusivement aux artistes. Xam nga beneen bu neen affaire bu fi amee sax au niveau de Jalaaw nañ ko fi mën a organiser. Pourquoi pas yéen bi ngeen fi nekkee ba léegi, yéen ñi woon démb ñii tey ba léegi nii ñu gis ne benn changement amu ci.
Waaw, ci kaw loolu ñun suñu ay subvention mooy chaque année fête de la musique, subvention yi ñu doon joxe. Ñun bu ñu fa tolloo dañ ko doon ñafe quoi, gars yi duñ ko jox.
Yéen bi ngeen fi nekkee da ngeen daan, maanaam maire bi da daan génne part boobu fête de la musique.
Fête de la musique, ñun dañ doon dem revendiquer loolu noonu.
Mais événement yooyu daan na fi am au niveau de Jalaaw, mais léegi amatul quoi.
Voilà, xam nga lu dañ na booy ñoo ngànk hip hop Jalaaw. Mag ñi retraité nañ. Fi mag ñi toll woon nañ fa taxaw.
Waaye mais est-ce que yéen maanaam fi ngeen doon jaar ba jot loolu seen part, est-ce que yéen a ngi toog ak booy di ci wax ak ñoom parce que ñoom tamit ñu jaar même way?
Dama la andi ñetti aspect.
Waaw.
Mu ne la àdduna ku réew réer. Bu réy ñàkk ñiy gën ak lii gën. Mais boo yaroo falo.
Waaw, mais xam nga tey fi ñu toll nii, xam nga fi ñu toll nii, ak nu mu mënta demee, booy yi fi nekk di évoluer, du ñoom ñëpp nga mën a classé si même lot bi. Am na ci booy yoo xamante ne amaana ñu ngi koy teewal ba léegi. Mais tey yéen li ngeen di def parce que ngeen jàppale nouvelle génération bi, tey bu ngeen ko defee hip hop Jalaaw ngeen ko defal, defal ngeen ko yéen en tant que xam nga artistes yi fu ne woon démb, wala da ngeen gis ne booy yi nekk ñu si yoon bu jekk bi?
Non, mbir dafa am quoi. Mor, nañu waxante dëgg quoi, bu ñuy dem di dem di dem ba xamatuñ fu ñu jëm, dañuy taxaw quoi.
Taxaw boobu sax si lañ nekk.
Voilà.
Jéem a waxtaanaat ba xam fa lañ war a.
C'est-à-dire Parce que tey boo ànd ak ay xale, xam nga gis ne maanaam mag ñi dañ ne mag baax na ci réew, mais day fekk xale yi bu ñu demee ba jaaxle dem ci mag ñi.
demaat.
C'est-à-dire muy benn aspect. Booy du ñu diisoo, parce que ku la romb lan la lay njëkk a jaay: man tey toll naa stade bi, mbagg xëcc rëy.
Duñu leen consulter quoi.
Maanaam rëy bi daal. Rëy booy rëy moo leen sonal quoi. Du ñëpp nag. Am na certains d'entre eux ñoo xam ne ba tey na.
Waaw, foofu laay waxee, moo tax ngeen def dara, def leen ko ñi nga xamante ne pour ñi nga xamante ne sax ngeen xool si ñi nga xamante ne ñoom rëyuñu, wàcc nañ seen bopp, jox leen yéen cër bi ngeen yellool.
C'est-à-dire Ok, xam ci côté boobu noonu dinañ ci dox ak booy bu jotee. Xam parce que du benn Babisco moo koy doxal quoi. Xam parce que Yàlla def na hip hop Jalaaw du man rek maa ko ŋànkoon au temps. Ñi ko ŋànkoon, bés bu ñu leen dajaleewaat, ah, ñun ñu ànd ñun ñëpp ñu def ko.
Mais ba tey ñu ñëw si centre culturel bi, ba tey waxoo ci, yaa ngi wax ni ngeen organisé wu woon, ni ngeen daan subvention bi ngeen daan am ci mairie ba teg fête de la musique. Mais ba tey bi ngeen ko doon def, plein air ngeen ko doon defee, da ngeen ko def devant la mairie wala faneen foo xamante ne ni du surface boo xamante ne war ngeen fa mën a organiser seen événement tamit?
Ok, centre culturel boobu noonu.
Waaw.
Gars yi fighting nañ ko ba taxaw. Mais lu ñu doon wax à côté de l'stade.
Fu ñu ko mën a am baax na, na doon centre culturel rek.
C'est-à-dire Foofu noonu ñoom ci seen plan buñ teg. C'est-à-dire muy maire bi ak dëkk bi, ñoom ñëpp loolu lañ doon wax. Ne génne nañ foofu plan boo xamante ne c'est pour les jeunes. C'est-à-dire xam dinañ fa am lépp, mais tey boo fa demee tey doo ko fa fekk quoi.
Ndax loolu?
Ay kër lañ ko def.
Ndax loolu kon yéen seen combat bi ngeen doon porté?
Non, combat bi ñu doon mëne nañ ko. C'est-à-dire liñ dem ba def ko plan tracé. Xam mu bokk entre yéeni géej yéeni kaw. C'est-à-dire ah ñu def ko ci lotissement. Xam ñi ne tey jii ñoom la ñu war a teg ñu jubal, jubaluñu. Ñu jël loolu ŋànk di ko jaay fii Jalaaw. Nañu waxante dëgg quoi. Muy Babisco fii, ku ne xam na ne laa lay wax ni doomi Jalaaw la majorité bénéficié wu ñu suufi Jalaaw. C'est-à-dire parce que li ñu moom dañ ñu ko joxul quoi. Xam ku si nekk dafa def li la neex.
Mais ba tey combat bi yéen xam nga gañew leen combat bi, parce que ba tey gisuñu centre culturel bu fi tegu. Booy ñëwaat nañu tamit, ñoom même chose, même problème yi ngeen doon dund moom la ñuy dund ba 2021 bii nii tey. Est-ce que gisoo ne jot na yéen ñi woon démb ak booy yi woon tey ngeen jëm a xool ban moyen ngeen di, ban solution ngeen di trouver à ce que ngeen am loolu quoi? Parce que tamit bu ngeen ko amee seen ngëneel la, ngëneelu ñi nga xamante dañuy ñëw di seetaan si la.
Waaw, tout d'abord li ñuy njëkk revendiquer mooy ñi ŋànk dëkk bi dañ soxla espace tout d'abord.
Ok, moom ngeen revendiquer quoi.
Tout d'abord, tout d'abord ah dañ leen di ñaan ñun jeunesse su Jalaaw ñu jox ñu suñu espace quoi, li ñu moom. Deux, muy ah artiste Jalaaw yëpp, li ñu moom ñu jox leen ko quoi, defal leen ko foofu quoi, mooy lii.
Mooy lii.
C'est-à-dire parce que amul dëkk booy dem balaa ñuy sóor dara dañuy sóor jeunesse bi quoi.
Dëgg la. Effectivement.
Mais li fi nekk sóoru ñun.
Sóoruñu leen.
Seen poche la ñuy sóoral ak seen i doom, après dañuy dee bàyyi ñu fi, ñun ñuy galérer quoi.
Ok, so muy débat boo xamante ne war nañ ko mën a au delà de émission yi sax, war ngeen mën a toog yéen artistes yi Jalaaw yi ngeen waxtaan ci, xool lan ngeen di def ba loolu noonu sotti, parce que mënoo leen évoluer sans pour autant ngeen am espace boo xamante ne fa ngeen mën a fa ngeen di defee seen i affaire tamit. Bu naree mel nii rek day metti si yéen, parce que xam nga tey ay boîte de nuit ngeen di defee seen i concert, am ay milieux yoo xamante ne dañu leer du pour ay concert, da ngeen war a am foofu espace boo xamante ne nii war ngeen fa mën a épanouir, espace boo xamante ne war ngeen fa mën a defee seen activité et tout. Lu ko yaa ngi fi, yéen a ngi fi, yéen wax nga ko sànq, ay porteurs de voix ngeen, mais ba tey réussir leen seen mission quoi.
Waaw, mais mission bi dina réussir, mais il aurait fallu que fag gars yi ñoom ñëpp ñu wàcc sur le terrain. Ñu wàcc quoi. Ñu nangul booy, booy nangul ñu quoi. C'est-à-dire xam parce que li ñuy xeex la pour Jalaaw la quoi.
Dëgg la.
Xam autant nag dama la koy wax, Jalaaw mosut a yomb quoi. Te li ma lay wax nii Mor ki la nga bàyyi ko xel quoi, milieu lébu du.
N'importe quel milieu quoi. Dafa am ay réalités yu sew yu nekk si biir.
Dëgg la.
C'est-à-dire, xam nga, parce que ku si nekk yow da ngay bëgg, ah, yow sa intérêt fa mu ne nga bëgg a fa rey sa doom quoi, te arrangé wul sa doom quoi.
Ok, dëgg la. Ah, dinañ ci waxaat, ah, dinañ ci waxaat beneen yoon, parce que temps bi mu ñuy xoj te dañu bëgg a dugg si deuxième partie émission bi. Mais projet bi lan la? Maxi la, mixtape la, album la, wala ay single ngay génne di ko balancer gars yi?
Waaw, actuellement nii quelques singles laa génne di ko balancer gars yi. Muy dem. Xam nga, album bi nag maa ngi ci quoi.
Yaa ngi ci album?
Waaw.
Grand bi, album li mu tënk bari na de.
Waaw, maa ngi ci.
Yaa ngi liggéey album?
Waaw, maa ngi liggéey album. Xam nga.
Est-ce que mooy album laaj yëpp yaa ngi ko ciy def?
Waaw, man maa ngi koy def. Sant Yàlla quoi. Ak aussi tamit ak ay collaboration yoo xamante ne. Waaye du ma tudd tur, mais sant suñu borom quoi, maa ngi ci ay mbir yu bari daal.
Am na ñu siy jàpp daal affaire.
Waaw, am na ñu ciy jàpp, xam nga, en dehors de Jalaaw, parce que maa ngi Casamance, fa laay liggéey. Yàlla boole na ma ak ay homme de bonne volonté yoo xamante ne sant Yàlla maa ngi liggéey daal. Xam nga, waaye mais li ñuy liggéey, xam nga, lépp Jalaaw la, Casamance, xam nga, Sénégal, Afrique, àdduna quoi, xam nga, nekk lu ñuy yàkkamti nag. Xam nga, ñu ngi ci daal. Waaye.
Mais projet bi fan nga koy liggéeyee?
Waaye projet bi maa ngi koy liggéey au niveau Sound Vision Record.
Sound Vision.
Waaye.
Mooy Papis.
Waaye mooy Papis waay.
Ok.
Waaye.
Ok.
Waaye.
Say moyen du bord ngay enregistré wala da nga am benn producteur à côté wala?
Non, sama ay moyen de bord la quoi.
Album beeg yëpp sa moyen du bord nga koy enregistré?
Lépp man maa koy jaabal.
Programmation bi di yeeg yëpp, transport bi dem ak ñëw yëpp sa moyen du bord la.
Lépp maa koy jaabal sama bopp.
Ok.
Bul fàtte ne sama structure bopp laa yor quoi. Dépendre ma ci kenn quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire musique maa ko bëgg. Sama option la. Bu doon lu ñuy ba banaa ko bu yàgg quoi. Xam nga, parce que géré naa famille, boot njaboot quoi. C'est-à-dire, xam nga, bon, sama ngëm-ngëm la. Xam nga, sama ngëm-ngëm nag damay dem jusqu'au bout quoi.
Ok.
Waaye.
Mais album bi lan lañ ci mën a xaar? Yan couleur musique lañ ci mën a xaar? Ndax ci Babisco mi ñu doon dégg démb ba tey moom la ñuy déggaat, wala am dina am changement? Bu fekkee dina am différentes couleurs, yan couleur ak yan couleur lañ ci mën a xaar? Ndax ñu ngi ci reggae bi, ndax yaa ngi ci rap bi, hardcore bi, wala bon yaa ngi def afro trap, wala lan ak lan?
Non, man maa ngi si musique folklore. C'est-à-dire maa ngi ci reggae.
Yaa ngi ci reggae.
C'est-à-dire maa ngi ci musique hip hop. Sans comprendre. C'est-à-dire maa ngi ci musique boo xamante ne c'est plus africain quoi.
Musique plus africaine, c'est-à-dire?
Waaye maanaam musique boo xamante ne tey jii ni suñu culture lay laaj quoi.
Ok.
Xam nga, muy côté lébu. Xam nga, di beneen aspect et tout daal. Xam nga, maanaam musique folklore quoi, boo xamante ne amul couleur quoi. Mais xam nga, mbalax laa dul def. Mais d'ailleurs boo xoolee musique bu ma sentir pour def ko, maa ngi koy def.
En dehors de mbalax daal, musique bi bu ne mën nañ la fa xaaree nga
Waaw, fu ne daal mën nañ ma fa xaaree quoi.
Ok, so ba tey ñu nekk ci, ah, parce que album moom ku ko wax wax ay moyens yu bëree bëri yoo xamante ne moom nga ciy def, parce que bu fekkee da nga respecté critère album moom, même beat yi dañ koy programmer, ah. Xam nga, te yaa wax nga ko sànq, enregistré woo fii, yaa ngi enregistré ba au niveau de Dakar. Bon, loolu yëpp doon loo xamante ay moyens yu bëree bëri yoo ci def la. Kon tey xanaa nit ñi xaaruñu album bi pare nga leen koy jox gratuitement wala?
Non, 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 non. Waaye damay job pour fay ko.
Dangay liggéey quoi, la compre di mais.
Non, damay job pour fay ko. Xam nga, c'est-à-dire parce que yàgg na quoi, xaar bi yàgg na quoi. Xam nga, naa déggoo si biir wax sànq maa ngi na laan nekkatuñu ay xale quoi, dañ màgg. Xam nga, nit nag bu màggee, xam nga, war na xam la koy jariñ quoi. Xam nga, te dama lay wax benn affaire aussi tamit nga bàyyi ko xel quoi. Boo ne Babisco da nga ciy def DBS, mooy dof bu sotti.
Dof bu sotti maanaam.
Voilà. DBS mooy dof bu sotti. Xam naa li ma bëgg. Xam fi ma jëm. Ah, xam ni may doxee, xam fi may teg sama tànk quoi. C'est-à-dire yaram mën na dof mais xel day nite quoi. Voilà.
Ok, waaw, ba tey, ah, ñu nekk si album bi, côté titre yeeg yooyu noonu, parce que gis nañ ne da nga ku xaw a engagé nga, ah, ci li ngay def, say son yu bari, xam nga, da nga ciy dénoncé, xam nga, engagement bi daal dañ ko ci doon sentir quoi, tu vois. Léegi yaa ngi waajal album, est-ce que mën nañu xaaraat même thème yi wala engagement boobu nga xamante ne moom la ñu xamee woon Babisco démb, wala tey da nga bëgg a di mixer affaire yi di ci dugal comme li boy di def?
Non, non, non.
Xam nga mooy.
Booy manuma bokk ak ñoom jàpp. Man manuma musique, manuma bindantu quoi, franchement. Samay fond texte yëpp xam nga. Amul ku koy ŋànk ci Jalaaw fii xam ne xel ne Babisco man du ma bindantu. C'est-à-dire engagement boobu ak détermination bi moo fi ne ba tey.
Moo fi nekk ba tey.
Révolutionnaire. Moom laay teg.
Waaye.
Mais yow Babisko, est-ce que engagement bi métti métti gi boobu noonu, est-ce que yéen yemul si seen son yi kese? Parce que waxtaan nañ ci sànq, damay juste delluwaat ci point bi rek. Xam nga yéen a ngi engagé wu, yéen a ngi def lépp, mais ba tey daa ma ni message bi dese na percé quoi.
Message bi percé na, nañu waxante dëgg quoi. Dama la ko wax, nee naa ne benn loxo benn la mënta yëngu ci loxo quoi. Xam tey li ñu war a def dañ koy def, li ñu war a wax la ñuy wax quoi. C'est-à-dire xam yaa ngi comprendre. Xam nga li mbooloo bokk nag, ah, c'est-à-dire benn nit, ah, bu cee wax, ah, pour ñu dégg la day jafe quoi.
Ok.
Waaye.
Ok, léegi album bi ñu ñëwaat ci kañ lañ ko mën a xaar? Dina génn si 2021 bi wala?
Non, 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 de long terme, parce que yàkkamtiwuma ko. D'ici quelque temps.
Mais d'ici boobu noonu peut-être am na loo xamante ne ni di ngeen ko balancer gars yi, muy ay single wala benn projet bu ndaw boo génne jox ko gars yi.
Waaw.
En attendant.
Waaw, am na ay single yi ñu war a génne. C'est-à-dire waaw, dinañ ci génne quelque, branché ko, bu génnee di nga ci jot. C'est-à-dire Jules, yow it di nga si jot quoi. Xam nga Jalaaw aussi tamit, xam nga si bëgg a jot, ñëw ci ñaar ñi, amul problème. C'est-à-dire Waaye.
Ok. Waaw Babisko, ba tey ah ñu nekk si maanaam si yoon bi nga nekk, ah, parce que tey ku ne fii rek Jalaaw am nga sa propre touche, ah, buñ déggee artiste bi dañ xam ne lii touche am la. Faral naa di ko posé gars yi xam tey ñu ngi jaar fii, ah, parce que bëgg naa artiste bu ne ñu xam lan mooy particularité am, li nga xam ne bu ñu ko déggee nañ xam ne lii c'est 100% Babisko. Lan la ci yow?
Waaye soo touche réellement, gars yi soo waay la ñuy xaar quoi.
Sa way la ñuy xaar.
Waaye.
Boo woyee dañ xam ne Babisko moom.
Waaye non, voix bi benn la ci Jalaaw quoi. C'est-à-dire xam nga bind bi benn la ci Jalaaw quoi. Xam nga parce que fu ma woyee rek, gars yi nañu xam quoi.
Ok.
Waaye.
Léegi ñu ñëw si acapella bi, nga wane sa touche tuuti, gars yi xam ne kii Babisko la. Bu fekkee comme ni nga ko waxee noonu la nekkee, bu ñu déggee sa voix nañ xam ne Babisko la. Ñu ñëw tuuti si acapella bi.
Waay, aussi xam nga, tout d'abord c'est à nos mamans. Parce que ñun mënuñu doon dara sans suñuy yaay quoi.
Ok, ñoom nga leen déjee quoi.
Waaye xam nga parce que c'est tellement important. Tey boo demee ba nit war la nawle wala foo mën a dégg, xam nga barke bi papa la quoi.
Dëgg la.
Xam nga wërsëg bi ak fu ñu la dégg ci àdduna ak tur bi yaay la quoi.
Effectivement.
Xam nga ñun suñu ay wéyjur la ñu am quoi.
Dëgg la.
Xam nga tout d'abord sound bi ñoom laa koy déjee quoi. À tous les mamans de Dialaw, tous les mamans du Sénégal, d'Afrique et à tous les mamans du monde. Xam nga waaye léegi dama ciy ñëw.
Go ahead, yow rek ñooy déglu.
Jëm xel yu mag na saytu xol la ci lu leer, jëme ko ci kër gu dul fer, yërmande doom soppeeku cofeel, tenk xool naatal ko ngir sàkk suñu ngërëmal wéjur wéjur sa reer njureel naatal ñu waar ñu ci pexeyum sàmb njur, leeral ñu bépp yoonu laakum xuur. Wéjur suma yaayam bëy yaa ji ki wéy di jur gannaaw borom mi yaay ki yaayoo seesu nguur sag muña man ko xam tànga sama mission naatu bi jaar si ñu di ënte suñu borom nekkoon passage pour dégge dégge mer gëm naa ni doom manu la fay ba parcours may kii la ma su njaam la moo xam naa lu wali kër te muso ñànki bay mer. Mama yaay boy, yaay suñu kër yi cër gi yëg suñu leer, yaay suñu kër yi cër gi yëg suñu leer. Lii di suñu yéene, lii di suñu yéene laan, lii di suñu yéene mooy ñu màgg tekki matal si yéene. Lii di suñu suwe, lii di suñu suwe, lii di suñu suwe la yaay boy. Lii di suñu suwe la.
Voix baa ngi fi, ah, voix baa ngi fi ba léegi, ah, ñu gis parce que ku xam Babisko say début xam ko benn voix bu grave, ah, voix boo xam ne bu woyee rek da nga xam ne moom la, parce que waxaat nga ko sànq bi ngay wax maa sa particularité ak gars yi. Ba tey ñu gis ne voix baa ngi fi. Secret bi lan la? Liggéey bi lan la? Da nga nekk di yuuxu ba léegi wala nu demee?
Non, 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 non. Parce que musique gëstu la quoi. Expérience la. Loo gën a dem gën a gis, loo gën a dox gën a gis, gën a dégg, gën a xam. C'est-à-dire xam parce que même bu dul lii sant oui, sant quoi. Dañuy daje ay mag yu baax, ay borom yu baax, wala soit nga daje ak ay homme blanc.
Xam nga, nga nangu aussi tamit ñu corriger la quoi. Da ngay nangu aussi tamit, xam nga, ñu teg xeer bi ci sa kaw quoi.
Dëgg la, dëgg la. Babisco, émission bi mu ngi waaj a jeex. Ah, juste ma bëgg ñu wax si sa carrière au niveau de fi nga nekk, sud bi, nan nga fay évoluer ak festival yi nga doon wax ak yooyu. Est-ce que genre yaa ngi dem ci concert yi wala di dem ci fréquenter gars yi, ndax yaa ngi enregistré si studio yi ne foofu? Defal ñu benn résumé bu ndaw rek si sa musique, ni nga koy organiser foofu, sa carrière ni nga koy organiser foofu, balaa ñëw tëj émission bi.
Waaw, sant Yàlla, parce que Yàlla def na aussi tamit gis naa fa mbooloo, xam nga, waaye sama ginnaaw, xam nga, surtout à Bénin, ah, à Bénin, waaye Diana, Kafountine, Kabadio et tout quoi. Même à part le 5 6, xam nga, aussi tamit am nañ fa une grande nuit boo xamante ne, xam nga, waaye benn nuit spéciale la, xam nga, waaye organisé, xam nga, par Salfa Diato, xam nga, mooy shout out gaa yëpp, xam nga, waaye Baba Genn Abene aussi tamit ma leen di shout out ñoom ñëpp aussi, xam nga, parce que dëkk boo nekk ñu yaatal la fa aussi tamit, xam nga, nga gis fa jàmm aussi tamit, xam nga, foo mën a dem waxal jàmm jooju quoi. Xam nga, maa ngi fay dem nag ay concert, di fa dem ay festival, xam nga, ay mini festival, sans comprendre.
Est-ce que yaa ngi fay am ay produits yow ak gars yi, ay featuring wala ay projets yoo xamante ne yéen a ngay ànd?
Non, sant, parce que loolu noonu engagé gu ma ci côté boobu noonu.
Côté boobu waxagoo ci quoi.
Parce que dama fa yore staff bu dëgër quoi, bu solide. Saa de xam staff bi aussi tamit comme Ablaye Dieng. Moom aussi tamit mooy manager bi quoi. Il est de Mbour. Xam nga, Mbaye Ndiaye Ndione aussi tamit ak tant d'autres ñoo xamante ne tey jii nii, xam nga, ñoo ànd ak man ak booy lébu yi fa nekk yëpp. Xam nga, ak gendaar yi aussi. Xam nga, parce que franchement yombut quoi. Tey nga xool dem ci dëkk gendar yëpp boole téye la quoi. Si sa ay produits, xam nga dem ci dëkk, waa dëkk bi ñoom ñëpp ñu téye seen sa ay produits aussi tamit, xam nga, muy sama mbokk lébu yi di waa yéen waa Jalaaw. Xam nga, sant daal, xam nga, waaye maa ngi saw daal ñëpp daal.
Ok, lébu yi la dañuy sot, mais Babisco, émission baa ngi jeex. Ah, juste ñu bàyyi la nga def benn survol ci hip hop Jalaaw. Moo yoo xamante ni bëggoon nga ko wax te laajuma la ko, nga wax ko ñu tëj.
Waaw, donc li ma mën a wax hip hop Jalaaw mooy que ne nañ puusante quoi. Xam nga, hip hop Jalaaw du kenn ku nekk ci kanam. Xam nga, musique la quoi. Saa de xam nga, ku ci nekk na gëm yoonam, xam nga, mu am ormo quoi. Saa de nga gëm ne di yow rek yaa koy déglu quoi. Li la ñëpp di naw day fekk ñëpp soxla ko quoi. Xam nga, te gannaaw toll nañ stade boobu noonu aussi tamit. Muy A ba Z. Aw ma ca kenn xaar ma Yàlla. Mais dafa fekk aussi tamit lépp bëgg mu baax la rek. Lépp bëgg Jalaaw am réussite quoi. Ñun ñëpp ay doomi Jalaaw, waaye Jalaaw am réussite quoi. Xam nga, muy fii ak fudul fii, doomi Jalaaw am réussite, muy fii ak fudul fii. Xam nga, yéen it aussi tamit ma di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla. Xam waaye pas bi ngeen njëkk a def, Yàlla na ci ay pas ay pas topp. Xam nga, lii dem ba nekk TV boo xamante ne aussi tamit, xam nga, day jariñ réew mi, di jariñ Jalaaw, di jariñ aussi tamit àdduna, xam nga, parce que ay boy am initiative ngeen. Xam nga, aussi tamit, xam nga, parce que li yombut. Xam nga, wax ñu dégg la yombut quoi. Xam nga, waxtuma la nga taxawal benn matériel. Xam nga, donte, xam nga, métti na ci yéen, mais gëm leen ne lépp loo leen def xeeb leen ko, te ngeen gëm ne, xam nga, c'est à la profil de Jalaaw quoi.
Inch'Allah.
Waaw, ñun li ñuy def pour Jalaaw la quoi. Li ñuy def pour àdduna, pour Sénégal la quoi.
Merci.
Ouais.
Merci, merci Signani. Amis téléspectateurs, c'était votre émission Le Monde du Hip Hop. Nous avions comme invité Babisco, benn précurseur, ah, benn old school, xam nga, parmi les founding fathers fii ci hip hop Jalaaw. Xam nga, waxtaanee nañu lu bari hip hop Jalaaw, fi mu newoon démb, fi mu toll tey ak fan la jëm. Ah, juste xam nga ay leçons yoo xamante ne dañ koy exposé au niveau de hip hop Jalaaw. Ku ci gis loo xam ne war nga ko jariñoo, nga jariñoo ko. Boo gisee loo war a dindi tamit, nga dindi ko. Xam nga, juste wax na ko sànq, mission bi benn la, objectif bi benn la, mooy hip hop Jalaaw percé. Ah, c'était Babisco comme invité, présentation Killa. Next time, same channel, different.